Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Gannaaw bu ñu suñu Borom dimbalee ba ñu tàmbalee téere bi ci kanam yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ci xaramam bu tedd ba, ci janoog moom alayhi salaatu wassalaam, dimbalewaat nañu moom Borom bi ba ñaareelu bind ci téere bu mag bi li di Risalatu Ibn Abi Zayd ñu ngi koy amalee ci kanam Kaabaam gu sell gi. Ñaan mu boole ñu nangul, boole ñu defaral suñu zahir, boole ñu defaral suñu baatin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke barab bu tedd bi ñu toog ànd ak yéen. Borom téere bi nee na: bismillahi arrahmani arrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Noonu la ñëwee ci shurux yi ak ci yenn nusuus yi. Xawma moo ko tàmbalee te moo jaadu wala ñi koy sharxa ko tàmbalee. Bismillahi, ci turu buur lay tàmbalee taalif gi. Arrahmaani, moom mi yërëm bépp mbindee ci àdduniya. Arrahim, jagleel yërmandeem ay xejjam ci alaxira. Wa sallallahu, Yàlla na dolli xéewal moom suñu Borom Yàlla, ala sayidina, ci sang suñu Muhammadin, wa ala alihi, ak ñoñom, wa sahbihi, ak i saxaabaam, wa sallam, tam dolli ko mucc. Yonentu dana wax ne mbir moo am solo suñ ko tàmbeewul tàmbaleewut bismillahi, barke ba dem. Waaye julli ci moom it dana yombal te dana barkeel, nde julli goo julli ci moom benn, Yàlla defal la ko fukk, lum tuuti tuuti. Te jullig Yàlla nag benn ba rek xajut ci jaam yi yëpp, subhaanahu wa taala. Qaala Abu Muhammadin Abdullah ibnu Abi Zeydin al-Qayrawaani. Qaala, wax na Abu Muhammadin, bàyyi Muhammad, moom lañ ko doon dàkkantale, Abdullahi turam, ibnu Abi Zeydin, di doom ci Abdurahman, ñu koy dàkkantale Abu Zayd al-Qayrawaani, radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm, wa ardaahu, tam gërëm loo ko. Lu mu wax? Alhamdu, mbooleem xaaji cant, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne, ibtadaa, moo tàmbalee, linsaana, doomu aadama, moo ko sos, bi nicmatihi, ak xéewalam, wa sawarahu, tam melal ko, fil arxaami, ci ruxum yi, bi xikmatihi, ci xereñam. Yàlla warut ko mu sos kumu kumu, yërmandeem ak xéewalam ak coobareem ak sañ-sañam ak namm-nammam ci la sosee doomu aadama. Waaye sos gi nag xéewal la, muy nicmatul ijaadi. Ba ko fi it muy dund, mu koy tëbb, bu geneen xéewal la, muy nicmatul imdaadi. Wa sawarahu, moo ko melalit, fil arxaami, ci biiri ndey yi, bi xikmatihi, ci xarañam. Biiru ndey Yàlla rekk fa am accès ba lam fa def ak nam ko fa defee mu demee ni. Yàlla moom defal doomu aadama lool, maa ngi koy sant te moom rekk ko xelloo. Wa abrazahu, tam génnee ko, ila rifqihi, jëm ci ñeewantam. Gannaaw bum ko sosee ci xat-xatu biiru ndey, mu génnee ko ci yaatu yaatu àdduna. Wa ma, ak ca la nga xam ne yassarahu, jàppandal na ko, lahoo, ñeel ko, min rizqihi, ci laale moom wërsëgam la, wa ilmi, wa allamahu, tam xamal ko, maa lam yakun, lu mu nekkuloon, yaalamu, di ko xam. Wa kaana fadlullahi, ngëneelu Yàlla mosul dëñ, aziman, du lu màgg, alayhi, ci doomu aadama. Ñu ngi sant Yàlla mi sos doomu aadama, Ci xéewalam, melal ko ci biiru ndeyam ci xereñam, génne ko ci àdduna, boole ko ñeewantam te wërsëgal ko, xamal ko gannaaw bum xamul dara. Yàlla moomu ngëneelam gu màgg googu ci doomu aadama, ñu ngi ko ci sant. Wa nabahahu, tam xee ko, bi aathaari sanaatihi, ci njeexitu liggéeyam. Awalam, naka la ko laaya ja waxeeti? Afalam yanzuru ila samaai ak sa nurihim fi l ayat, sa nurihimu ayatina fi l afaqi wa fi anfusihim. Loo xool rek ñu ngi lay wan ne moom rek a fi nekk, moo ko bind. Waaw, mu xool loo ñu ayatam ak mbindeefam yi ngir ñu mën ko delloo njukkal. Wa aadara, mu dagg ngant, ilayhi, jëm ci moom. Wa aadara ilayhi, mu daggal ko ngant, ala alsinatil mursalina, ci làmmiñu yonantu yi, alxiyarati, ñay tànneef, min xalqihi, ci mbindeefam. Ba mu yónnee ku ñu wax la mu bëgg ci ñun rek la ngant dog. Kenn du ñëw yowmal qiyaamati, Yàlla ne la lu tax jaamu woo ma, nga ne ko lawla arsalta ilayya rasulan fa attabia ayatik. Boobu du am mukk. Li mu soxla yëpp wax nañu ko ci làmmiñu ñi mu yónni, tànneef yooyu le. Fa hada, mu sob ko nag, mu jubal, man wafaqahu, ka mu dëppale na ko, bi fadlihi, ci ngëneelam kat. Ku jubit moo la defal tawfiq ci ngëneelam ba nga jub, yëpp mooma. Wa adalla, mu sànk, man xadalahu, kam gàcceel na ko, bi adlihi, ci màndoom. Ku mu woo wan la yoon nga lànk it, mu bàyyi la nga topp njubadi ak ndëng ak réer, manduma ca yàgg, tooñul kenn. Wa yasara, mu jàppandalal, muminina, way gëmi, lil yusra, jëm ci jàppandi, ba nga xam ne jëf yi nga xam ne ñooy texeloo nit àdduna ak àllaaxira, defal na leen tawfiq ba ñu soobu ca. Mu mel ni ñaari njubaam, njub gu njëkk gi ñëpp ko bokk, mu hidayatu dilalati, Yàlla tegtal na ñëpp mbaax. Ña ko topp nag mu jox leen geneen hidaaya, mu hidayatul maunati, dimbale leen bañ mën a jëf li mu bëgg ci ñoom, bàyyi li mu tere. Ña ko topput nag ñoo réeral seen bopp, waaye mandum atte mu baleen ca réer googa. Wa sharaxa, tam leeral, sudurahum, seeni dënn ñoom julliti, li zikra, jëm ci tudd Yàlla, jëm ci fàttaliku ko. Fa amanu, ñu gëm, billahi, ci Yàlla, bi alsinatihim, ak seen làmmiñ, ñu wax shahadatu an laa ilaha illa Allah, naatiqiina, ñuy way tudd ko. Fa amanu, ñu gëm, billahi, ci Yàlla, naatiqiina, ñuy way tudd, bi alsinatihim, ci seen làmmiñ, baati seede yi, wa bi qulubihim, ci seen xol, muxlisiina, ñuy way sellal ngëm ga. Wa bi ma, ca la nga xam ne, atathum, dikkee na leen, bii ci moom, rusuluhu, ay yonantam, wa kutubuhu, ak i téeréem, aamilina, ñuy way jëfee ko. Wa taallamu, ñu xamlu, ma allamahum, lam leen sax xamal leen ko, ñu jàng ko. Wa waqafu, tañ taxaw, indama xadda lahum, fam leen taxawloo. Wastaxnaw, ñu doyloo, bi ma axalla lahum, lim leen daganalal, amma, walis la nga xam ne, xarama, xaraamal na ko, alayhim, ci ñoom. Yal nañ ci Yàlla boole. Amma baadu, gannaaw bu ma sante sama borom tabaraka wa taala ci xéewal yile, julli ci yonentam bu tedd bi, aanana, Yàlla na dimbale ñu, laahu Yàlla, wa iyaaka, ak yow cheikh bi nga xam ne moo ko sant wala moo ko ñaan mu taalif téere bi, muy Cheikh Mahraz rahmatullahi alayhi. Moom lay ñaanal fii gannaaw bu mu ñaanalee boppam. Aanana, Yàlla na dimbale ñu, laahu Yàlla, wa iyaaka, ak yow Cheikh Mahraz, ala riayati wadaiihi, ci sàmm ay ndénkaaneem, muy juróom-ñaari cër yi nga xam ne sama borom jox nañu ko, di dégg ak gis ak làmmiñ ak ñaari loxo ak ñaari tànk ak bët, maanaa ak biir, ngeen baal ma, ak pëy. Waaw, dégg, gis, làmmiñ, ñaari loxo, ñaari tànk, biir ak pëy.
Muy sëyukaay yëpp Yàlla nga ko dénk jaam bi. Su ca defee lam war a def, wëttu na leen. Su ca defee lu mu warta def, sànk na leen. Yal nañu Yàlla dimbale ñu mën leen a wëttu ba duñ ca def luñ warta def. Yal nañu Yàlla dimbale ci loolu. Wa xifdi ma, ak wëttu li nga xam ne awdaana, dénk nañu ko, min sharaiihi, ci ay shariam, li nga xam ne moom la yoonal ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci téeréem bi. Yal nañu dimbale bañ mën koo taxawee. Fa innaka, naka yow Mahraz, sa'altani, laaj nga ma, an aktuba, ma bind, laka, ñeel la, jumlatan, mbëmbëstal, muxtasaratan, buñ tënk, min waajibi umuri diyaanati, ci aji war ji mbiru diine yi, mi màcc loo xam ne tantiqu, dana tudd bii ci moom, lal sinatu, làmmiñ yi, wa taataqiduhu, di ko fas, alqulubu, xol yi, wa taamaluhu, di ko jëfee, aljawaarixu, cër yi. Wa maa yattasilu, ak la dana jokk, bil waajibi, ci li aji war, min zalika, ci yooyu, min zalika, ci loolu, min sunani, ci laale moom ay sunna la, min muakkadiha, yuñ feddaleem, wa nawafiliha, ak naafilaam, wa raxaayibiha, ak xememteefam, wa cheyin, ak lëf, min al aadaabi, ci teggin, min ha, ci ñoom, wa jumalin, ak mbooloo, min usulil fiq, ci cosaanu fiq yi, mu jublu ci ndey masala yi rek, wa funooni yi, ak fànnam, mu jublu ci banqaas yi. Ala madhabil imaami, ci ngiram njiit la, Malik la tudd, ibn Anasin rahimahullahu taala, muy imaam ahli almadinati baada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sahabatihi wa tariqatihi, ak yoonam. Maanaa laaj nga ma yow Mahraz, ma bindal la loo xam ne ci diine ji dana aju ci pas-pas bopp, làmmiñ dana ko tudd, xol di ko fas, waaye ak loo xam ne cër yi dana ko jëfandikoo ci yi war ci diine, muy ponki lislaam ak i sunnaam ak i naafilaam ak i xemmemteefam, ak tamit jikko yi nga xam ne ñooy teggin yi nga xam ne ñooy ñàkk lislaam te ñooy dëgg-dëgg ruuxi lislaam. Innama bu'ithtu li utammima makarima al axlaaq wa innaka la ala xuluqin azim. Fiqhu wala xam-xamu fiq yi nga xam ne bëgg nga ma bindal la ko it, ñu jógee ci kitaab ak sunna, waaye ci méthodologie imam Malik rahmatullahi alayhi. Maa ma ànd ak la nga xam ne sahala, nga laaj ma ma indi la li nga xam ne sahala, jàppandal na, yombal na, sabila ma ashkala, sabila ma ashkala, yoonu la lënt, min dalika, ca loolu, min tafsiri rasixiina, ci tafsiru way sax yi ci xam-xam, wa bayaanil mutafaqihina, ak leeralu way fiqhu yi, way dégg xam-xamu fiqhu yi. Lima, ca la nga xam ne, lima, ngir li nga xam ne, raxibta, xemem nga, fii ci moom, min taalimi dalika, ci xamle loolu, li wildaani, ñeel xale yi, kama tuallimuhum, ni ko nga leen di xamale, xuruf alqur'ani, xarafi alqur'ani yi. Waaw, nga laaj ma loolu ngir xememteef goo am ci jàngal xale yi seen mbiru diina, ni nga leen di jàngalee alquran bañ mokkal ko. Li yasbiqa, ngir jiitu, ila qulubihim, jëm ci seen xol yi, min fahmi diinillaahi, ci dégg diine Yàlla ji, wa sharaiihi, ak shari'am yi, maa loo xam ne turja, dees na yaakaar, lahum, ñeel leen, barakatuhu, barkeem, wa tuxmadu, dees na sant, lahum, ñeel leen, aqibatuhu, mujjam. Ngir li nga xam ne lu yaakaaru barke la, dëgg-dëgg barke la ka ca am, ñu leen koy yaakaaral te ñuy sant ak mujjam ñeel leen ci dégg diine Yàlla ak shari'am, li nga ci bëgg mu jiitu ci seen xol, moo tax nga sant ma lii. Fa ajabtu, xaaruma sax, ma gaaw tontu la. Fa ajabtuka, ca saase ma tontu la, ila dalika, jëm ci loolu le, lima rajawtuhu, ngir lu yaakaar naa ko, li nafsi, ñeel sama bopp, wala ka ak yow, min thawaabi man allama, ci yoolu koo xam ne xamle na dina laay diine Yàlla, aw daa, wala mu woote, ilayhi, jëm ci moom. Moo xam mu xamle wala mu woote jëm ci xamle ga, wala mu woote jëm ci diine ja. Yaakaar gi ma ci yaakaar yool ñeel la, ñeel sama bopp ak yow, moo tax xaaruma sax, ma gaaw laa tontu.
Waalam, xamal, anna xayral qulubi, gën ci xol yi, awaaha, ñooy gën ci am mokkal, lil xayri, ñeel yiw. Wa arjal qulubi nag, wa arjal qulubi ak gën a yaa, wa arjal qulubi naka gën jaa yaakaaru ci xol yi, lil xayri, ñeel yiw, maa mooy xol boo xam ne lam yasbiq, jiituwut, charru hay ilayhi, jëm ci moom, te mooy xolu xale. Wa awla ma, gën caa yell ci li nga xam ne uniya bihi naasixuuna, way laay biri sonnee nañ ko, wa raxiba fi ajrihi raxibuuna, way xemem, wa raxiba te xemem, fi ajri, ci yoonam, ar raxibuuna, way xemem yi, isaalul xayri, mooy jotali yiw, ila qulubi awlaadil muminina, jëm ci xoli doomi jullit yi, li yarsaxa fiha, ngir sax ca, wa tanbihuhum, ak yeeleen, ala maalimi diyanati, ci mandargaam diine ji, mandargaay diine ji, wa xuduudi shariati, ak daytalu sharia yi, li yuraadu, ngir ñu tàggatu, alayha, ca ñoom. Wa ma alayha, wa ma alayhim, ak la dana war leen, an taxtaqidahu, an taataqidahu, fas ko, min addiini, ci diine ji, qulubuhum, seen xol yi, wa taamala, jëfee bi ci moom, jawaarixuhum, seen cër yi. Waaw. Fa innahu, naka lii mbir tey mbir, ruwiya, soloof nañ ne anna taalima sigaari, xamal xale yi, li kitaabillaahi, téere Yàlla bi, yutfiu, dafay fay, xadaballaahi, merum Yàlla. Waaw, Yàlla mere jaam ñi ba war leen a alak, ñu jàngal benn xale baasin mimara, mu fay mer ma. Wa anna taalima shay'i, ak naka xamle dara, fi sigari, ci jamonoy ndaw, ka naqsi, mu ngi mel ni booyaade, fil hajari, ci doj. Mu ngi mel ni boo fi tooyaloon suuf, deferu mool, nga daal di ca rëdd say rëdd, loo ca mën a dessiner wala ci wàllu sculpture, bu xasee waaw jeex na. Xale yi lu mu jàng rek bu mokkee ca jamonoy ndaw jeex na. Waaw. Mu ne waqad mathaltu, temmu naa, laka ñeel la, min zalika, ci loolu, maa yan, waaw, waqad mathaltu, temmal naa, laka ñeel la, min zalika, ci loolu, maa yantafiuuna, lu danañu jëriñ, lu danañu jëriñu, inchaa Allahu, ndem soob na Yàlla, bi xifdihi, ci mokkalam. Indil naa la loo xam ne suñ ko mokkale dana leen jëriñ. Wa yashrufuuna, danañ teddee, bi ilmi, ci xamam. Wa yasaaduuna, danañ texee, bi ictiqaadi, ci fasam, wala amali, ak jëfe bi ci moom. Waqad jaa, dikk na ci xadis yonentu sallallahu alayhi wa sallam, an yumaroo, ñu digal leen ñoom xale yi, bi salaati, ci julli, li sab'i sinina, bu ñu xamee 7 at. Wa yudrabu, ak ñu duma leen, alayha, ci julli, li ashrin, bu ñu amee 10 at. Waaw, ndem duma ya dana jëriñ nag, bu jëriñut yoonaluñ ko, te duma ya it bu koy jaree warta gaañ. Wa yufarraqa, ak tàqaleef, baynahum, seen diggante, fil madaaji, ci tëdduwaay yi. Tàqale góor ñi ak jigéen ñi, waaye tàqale góor ñi ak góor ñi. Ñu ne tàqale ga nag sol yére doy na ca. Fa kadhalika, waaye góor, jigéen ñi moom nañ leen tàqale ak góor ñi, mun na ëpp loolu. Fa kadhalika, naka noonu, yambagi, dana jaadu, an yuallamu, xamaleef leen, ma farada Allahu, la Yàlla farataal na ko, alal ibaadi, ci jaam yi, min qawlin, moo xam wax la, wa amalin, ak jëf, qabla buluuxihim, njëkk ñuy mat mukallaf. Li yatiya, ngir dëkk, alayhim, ci ñoom, al buluuxu, gént, mooy mat mukallaf, waqad tamakkana, fekk jàppandi na, dalika, loolu, min qulubihim, ci seen xol yi, wa sakanata, dal, ilayhi, jëm ci, anfusuhum, seen bakkan yi, wa anisat, te wéttaliku, bi ma yaamaluuna, ca la dana jëf ko bii ci, te danañ jëf bii ci moom. Wa anisat, te wéttaliku, bi ma yaamaluuna, ca la danañ jëf bii ci moom, min zalika, ci loolu, jawaarihum, seen cër yi. Waaw, ñu jàngal leen diina, teel leen koo jàngal li Yàlla farataal, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam pas-pas la. Nga xam ne bu ñuy mat mukallaf fekk seen xol yi ak seen bakkan yi ak seen cër yi miin na, miin na yooyu le. Wa qad farada, farataal na Yàllaahu, Yàlla subhanahu, ala alqalbi, ci xol bi, amalan, jëf, min al ictiqaadaati, ci pas-pas. Am na yu Yàlla farataal ci xol bi ci pas-pas yu ñu war a fas. Waaw, dana ca tudd lu ëpp 100. Wa ala aljawaarihi, ak ci cër yi, alzahirati, yi aji feeñ, amalan, jëf, min ataaati. Cër yi it Yàlla am na luñ farataal, lu mu farataal ci ñoom, te mooy jëf yi nga xam ne ñoom lañ war a jëf, di jëfi topp. Wa sa ufassilu, xas naa tàqale, maanaam danaa tàqale, laka ñeel la, ma sharatu, li ma shartaal, laka ñeel la, dikrahu, ak tuddam, baaban baaban, buntu par buntu. Dana ci tudd lu mat 44 bunt ci wàllu fiq. Li yaqruba, ngir jege, min fahmi mutaallimihi, ci dégg way xamlu ko, inchaa Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Ndax bu saa yoo jeexalee buntu, yëguk satisfaction, Bëgg a dal beneen bunt ba jeexal ko, waaye suñ boole woon yëpp def leen benn bunt, dafay bëri te dafay xaw a jafe ci bakkanu nit ki. Waaw, wa iyaahu moom kot Yàlla nastaxiiru laay sàkku mu tànnal ma, wa bii ci moom nasta'iinu laay sàkku ndimbal, wala waaw nastaxiiru la ñuy sàkko tànnulu, waaw wa bii ci moom nasta'iinu la ñuy sàkko ndimbal, wala hawla wala quwwata pexe amut, kattan amut, illa billahi ndere ci Yàlla al aliyi mi aji kawe, moom kotta kawe sax, al azimi muy aji màgg, moom rek a màgg. Wa sallallahu Yàlla na dolli xéewal moom Yàlla ala sayidina ci sangu suñu Muhammadin nabiyihi kii yonentam, wa alihi ak waa këram yi, wa sahbihi ak àndandoom yi, wa sallama tam dolli ko musal tasliman ak mucci kasiran gay aji bëri. Hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.